Tudd Yàlla ci kaw, hadis boobu tegtal na ko. Bi ci tegu, beneen bi ci tegu, waaye boo weddee tudd Yàlla ci mbooloo, bul dem Makka. Yaa ngi nii, boo demee Makka, xujaaj yëpp buñ armalee te foofu lay fa lu ñuy def, dugg ca kaar ya, yore seen rajo yu ndaw yi, commencé wax labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, ñëpp di ko wax ci kaar bi, góor ak jigéen, islaamul Makka. Waaye dama ne ayaamu aydi, ayaamul ayaad yi mu jotee Tabaski ak Korite, wallahi ku génn sa kër sañse jëm ca jàkka ja looy wax? Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kon laa ngay tudd Yàlla di ko wax ca kaw. Te loolu lépp jàng nañu leen ko jëlee. Kon tudd Yàlla ca kaw yow ko dàq. Dafa sax ci sunna fi'liya, sax ci sunna alqawliya, sax ci sunna at taqririya. Ñetti sunna yi yëpp boo demee tudd Yàlla mën ko caa sax. Beneen bi ci tegu nag, ñu ne waaw, loolu moom leer na. Waaw, yéen tijaan yi, seen malaana wasifa mi fu ngeen ko teg? Lal am malaan ngeen wër ko di yuuxu, fu ngeen ko teg? Ba ma ko waa ji waxee, ma ne ko malaanam tijaan yéen a neexut, mais tijaan yéen mu jëlal malaan. Malaan yi ñaar dafa bëri. Ma ne ko yaa ngi nii, léegi-léeg sa soxna sañse soo yëree sa xol sedd, nga ne ko lalal naa la, la wax ci malaan moom. Ma ne ko léegi-léeg tamit jëkkër solo yére rafet, soxna sa ne ko nijaay lalal naa la. Muy ñaar. Ñetteel ba nag ma ne ko yaa ngi nii, su sa soxna defaroon añ bi ba pare, ñu teg kudd yi, bala ñoo lekk looy wax? Lal leen nàpp ngir ceeb, lal malaan ngir ceeb. Jàll bi ko lal, maanaam lal malaan ngir ceeb, bu guddi jotee nga lal malaan ngir soos bi. Ka ca gën a rëy malaan nag mooy ndékki. Am na ñoo xam ne taabul lañ ko daajal, ponkalam taabul, koñ ba koñ, lal ca ponkalam malaan, teg ci ay kaas ngir ndékki rek. Te yow waxoo ca malaan moom dara. Ma ne ko ñeenteelu malaan bi nag, mbooleem buuri àdduna bi dañoo am tapis rouge. Bu ñu amee gan buñ fonk, ca kaw malaan moom lay xuus ak dàllam ya ba yegg ci biir pale ba. Waaw, kon tapis rouge buur yi comme waxoo ca dara, bàyyi tapis balaan tijaan yi boo bëggee am jàmm. Gannaaw loolu lal malaan ni mu saxee aqlan ni la saxee naqlan. Yonentoo njëkk a lal malaan sallallahu alayhi wa sallam. Lalal na buur bu ñu tuddee Dihyatul Kalabi malaanam muy làmbaayam. Lalal na Sayyidatuna Fatima malaan. Lalal na mbokkam nàmpaale ma Shaymaaw ci benn xare bu ñu tuddee xaswatu Bani Hawaasin. Ba ñu dajee mu ne kii de di jàpp ma tey jaam, wallaahi maa moom ñoo bokkoon di nàmp ca Halimatu Saadiya. Ba ko yonent bi laajee firnde, mu joxe argument yu leer naññ, dafa jël làmbaayam nga lalal ko. Seydina Abubakar lal na malaan malaaka yi. Dafa yaa yonentoo wax ne su ngeen tudd Yàlla rek malaaka yi dañuy teew, dana leen bàyyi xel. Bu demaan bay tudd Yàlla dafay taal cuuraay lal malaan ne yéen sama ànd mooy malaaka yi, donte mënu leen gis, toog leen fii. Seydina Ousmane moom moo dàq lal malaan ñëpp. Moom bu daan dem toilette rek ba dara su dul dugg rek mu jël làmbaayam nga lal ko ne yéen malaaka yi may garde di kiraaman kaatibiina, toog leen fii xaaral ma ba ma faj sama soxla door a ñëw ñu àndaat. Kon lal malaan yàgg na fi. Te nag lal malaanam tijaan yi turul bokkul ca sarti tariqa bi, bokkul ca ponk ya. Maanaam Seexu Tijaan sax amul fenn fu mu digle lal leen malaan, amul ci tariqa. Lal malaan mu ngi soxee ko ci Seex na Tijaan yi mu demee bees Faas.
Amaat Cheikhu Tidiane surnaaka surnaaka yaa baabal hidayaat waslul wasulaati yaay bahrul fadilaat Ahmadu Tidiane yaa beesalaat diina beesal sunna yaa teet yaa xotti kiiraay yaa am doole yaa wet Cheikhu Tidiane yaa tàng yaa sedd saf suukar te weex xat yaa faddu yaa feeñ yow yaay niiru najaat Cheikhu Tidiane Ahmadu Tidiane yaay bahrul hatayaat bahrul maarifi yaay bahrul karamaat surnaaka surnaaka yaa baabal hidayaat wasul wasulaat yaay bahrul fadilaat Yaa beesal diina, beesal sunna, yaa teet, yaa xooti kiiraay, yaa am doole, yaa weet, yaa tàng, yaa sedd, saf suukar te weexaat, yaa faddu, yaa feeñ, yow yaay niiru najjaan, yaa tëbb ñoñ xutbu, yaa leen jox futuhaat, yaay nooru anwaar, yaay leeral du jaanaan. Qur'aan su doon tiise, yow yaay ndox mu koy fu yaa sañ danaa si xaa, yaa xàmmee li sooxaan ni doowul ak gaaya, yaa leen jitte ay baat. Insaanu kaamil nga seex, kenn dut la jàmbaan. Yaa wallu woon gaaya bañ jaaxle ca njaaloon, yaa soowe Ibrahim safaraw gaayi Namrood. Seyxul masaa'iqi fi saatin wasifaat, anta imaamahum laa bayna safufaat. Nal tekk te déglu, teewlul tey ma waxaat, di bàkk Cheikh Tidiane kay sirrul wujudaat. Man ne su ko lim na déedéet, mbir ya daaxoo lawla maqaafati daa leen kasfu ay mboot. Wirdan jalilan jala baynal jalilaat, wirdan jalilan jala baynal jalilaat, wirdan jalilan jala baynal jali han seyxil masaayiqi han seydi suyudaat.